Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz SN TV. Bouba Ndour daal dina yëkki ay kàddu jëmale ci njiital Pastef di Ousmane Sonko, jëm ci coowal Prodac, procès bi doxoon diggam ak Mame Mbaye Niang ci le 16 mars bi leen ñu jénn. Gannaaw ba nga xamante ne nii sax leader bu Pastef daal dinañu koy fekk ca otoom, daal di koy jénne ci anam bu doy waar, daal di koy yóbbu foofee ca tribunal. Moom mi ne nag di njiital Pastef, jamono jële sax état de santé am demeewul noone, ba jamono ji sax ñi ngi wax dañ ko war a évacuer foofee ca étranger ngir mu dem faju ji. Waaye Bouba Ndour ci analyse yi nga xamante ne nii rek mi ngi koy amal, nee na coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko boobu lépp coow waruñu ko fàtte, ndaxte 2 ans et demi dafa lëmbe li nga xamante ne nii rek moo di toile bi. Waaye bile procès di coowal Prodac, procès Prodac bi warul empêcher njiital Pastef di Ousmane Sonko mu bañ a nekk élection 2024. Te nee na rek lan la ñu war a teg ci table bi moo di bu ñu empêcher kële di Ousmane Sonko mu nekk candidat ci l'élection yu 2024, loolee lan la mën a jur ci li nga xamante ne nii rek moo di réew mi? Nee na boobu lépp question rek la ñu war a posé wu ci procès Prodac bi dox ci diggante Mame Mbaye Niang ak ki nga xamante ne nii rek moo di Ousmane Sonko. Bouba Ndour nee na nag kële di Ousmane Sonko jamono jile xam na ni bu wuyu jee li ko si mën a fekk, maanaam mën nañ koo xañ mu bañ a nekk candidat ci yile élection yu 2024, ndaxte rek gis na Khalifa Sall ak Karim Wade ni ñu ko def. Kon nag xam na ni moom bu demee loolee mën na ko see fekk, moo tax muy tardé li nga xamante ne ni rek moo di procès bi, ñu koy gën di pousse, ndaxte xam na ni bu wuyu jee rek mën nañ ko xañ mu nekk candidat ci yile élection yu 2024. Mu nekk nag analyse boo xamante ne ni rek Bouba Ndour daal dina koy amal foofee ca plateau jàkkaarloo bi nga xamante ne ni rek ñu ngi koy amal chaque ajuma bu set.